Bi Sénégalais yi nekk ngir Auchan jóge fii ba léegi ña nga ca, waaye am na ci yenn position yi nit yoo xam ni dëgg-dëgg da ngay laaj lan la, surtout ci organisation consumériste yi. Misaalu Momar Ndaw bu Ascosen. Omar Faye, njiital mouvement Leeral Askan Wi, ni dafa am yaakaar ju tas, déception bu rëy ci kàddu yi Momar Ndaw mi dooleel Auchan ci ñu détruire Sénégal yi nga xam ni fii lañ dëkk te fi la seen koom-koom di delluwaat. Omar Faye di la wax.
Momar Ndaw bu Ascosen boppam la fi nekkal. Daf fi nekk pour consommer consommateurs yi, mais défendrul consommateurs yi. Ku ko xool xam ne moom boppam kese moo ko tax a jóg. Du léegi bu taxawee tey xam ne ay milliers de milliers ay boutiques, ay commerçants yu bëri seen liggéey dañ ko menacé à cause de Auchan, muy société française, ngay défendre société boobu. Non, vraiment, xam ngeen ne ñii, ku leen xool xam ne ñii li ñuy def nii crime la, crime économique la, haute trahison la. Waratul sax taxaw di wax, yaa ngi dégg, pour intérêt sénégalais yi. Te ñoom nekkaluñu fi sénégalais yi. Ñii seen société de fantôme, newaluñu fi askan wi, dégluwuñu ko. Auchan dinañ ko xeex, commerçant yi dinañ ko xeex, sénégalais dinañ ko xeex, parce que li ñu tax a jóg mooy détruire suñu économie. Li leen tax a jóg mooy rey suñu commerçant yi, rey seen i boutique, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Lu mu jaral nit ñi ne dañ ko def. Société boobu di Auchan dañ ko considérer comme une société non grata fii ci Sénégal ak fii ci Tëngéej. Xaw ma fan, waaye Tëngéej moom Auchan du fi dugg, ndax nit ñi duñ ko nangu. Bu ñu xamoon lu muy jur si conséquence, kon gars yi duñ ko fi bàyyi mu dinañ ko xeex nag ba mu jeex. Momar Ndao nag rusloo na Sénégalais yi, trahir na peuple sénégalais yi, te bu mu waxati, buy wax na wax waxu boppam. Sénégal consommateurs yi wax la wuñ ko.